Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëxa feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëxa feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba ku wax dëgg ñu jàpp ko tëj, catastrophe gënu koo rëy, dëgg doon na kirim. Gaal seen de gis naa la ngay sëngeem di tuuri xewal ngir xol buy metti ci góor yin tëj ci réew mi ndaxam. Di wax drapeau bi nañ ko changé lépp di ruus ngir ak deret jii di tuuru heure bu ne ci nitam, ngir ak deret jii di tuuru heure bu ne ci nitam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah.
Waaw.
Dégg naa lu bari damay dégg ci say wax daal, mu mel ni dafa am ay ñàkk a maandu. Li yenn arab yi nga naan al adlu.
Waaw, al adlu.
Te nga xam ne ëllëg moom bokk na ci li Yàlla di lijjanti ci nit ki. Mel leen daal ñor na la lool ci réew mi, ñàkk a maandu te amul ci réew mi daal.
Waaw, xam nga comme li ma la wax rek, chehru yëg-yëg la, nit ki la nekk ci moom rek lay génne. Moo tax sama benn woykat, sama soppe muy Alioune Ba. Men ci day bind ci arab. Man nee na wax ne jamono jii nii gën kaa ñëw xalima ci arab yombul. Doon Sénégal na dafa bari ñu jàmbaar.
Ndeysaan.
Ñi koy dàkkantele am kii ni Abul Xawaafi, dañ koy dàkkantele ba tey Sultaanu Shuara. Waaw.
Kooku moom bis bi ma koy dalal.
Waaw.
Comme yaa ma gën a dégg arab, da ngay ñëw toog. Lu mu yàq nga ni ma yàq na.
Sëñ bi war nga kaa dalal.
Buy ñëw da ngay ñëw toog. Lu mu yàq nga ni ma yàq na.
Ëpp naa wax kook jotuma kook Yàlla def na burdu.
Waaw.
Woyaat na ko. Mën naa wax ne ren mooy ñetti yoon. Comme burdu buñ koy woy Waaw, bu koy woy da ngay jàpp ne burdu leen bind.
Burdu bi Tiwaawan di burdu.
Benn bi da ngaa tuddoon burdatul uxra.
Est-ce que
Mu ñëwaat tuddee benn bi shibhul jumla. Shibhul burdu. Beneen bi mu ñëw burdu bi damay fàtte sax ren nu mu ko tuddee, mais ñetti burdu yoo xam ne da kaa tëggaat. Même kalimaat yi boo ko déggee yow, maanaam burdu la lay saf. Mu nekk ku yéeme yéeme ci woy muy Alioune Ba. Mu nekk sunu sob. Mais xam nga da daan wax ne li gën a métti, mu ne gis nga woykat nga ne ko woyal ma nangam, te fekk ne loolu nekkul ca xelam.
Waaw.
Mu ne mu ngi mel ni nga wasin loo ko ëmbul.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nga
Man su ñu masaan wax taalifal ci nangam, damay mel damaa kale.
Da ngay am problème, mais nag loo xam ne da nga ci am saw. Man Yàlla daa def jamono ji réew mi ni muy doxee, des fois sax da ngay toog sa xol dafay jeex a jeex ba yow maanaam doo ko mën a muñ. Loolu rek moo lay yëkkati nga bind. Daana ko yii yëpp bii yaakaar naa su ma jumul am na bis bu ñu doon àtte Sonko. Ñi dema dema dem ba ay 0 heure, yaakaar naa mooy jamono bi Ndey Xadi nga xam ne mu ngi ëmb ndeysaan, mu yàgg torop sax.
Mooy appelu Adji Sarr.
Waa kay, ba mënatuñee jox maam verdict bi ba léegi mëntu génn. Ci laa waxoon bu dëgg réeree ci penc, xëy ba ngoon tëx a feeñ, xamal ne buur a fa kàcc, wax ji bul ko yërëm. Bu réew demee ba amul justice bu màndu te jub, duñ jóg ci fitna wa rabbul xalqi réew ma du dem. Bu réew demee ba ku wax dëgg ñu jàpp ko tëj, catastrophe gënu koo rëy, dëgg doon na kirim. Maanaam dëgg daa mujj doon kirim ci dëkk bi. Ndax boo seetloo ñi nga xam ne
waaye nag ku mel ne yow nii tey yaa ngi wax dëgg te kenn tëju la.
Man.
Waaw, buur
waaw, nag naan kenn tëjagul la.
Kenn du la tëj parce que dëgg gi ngay wax moom.
Waaw.
Leer na ma président sax mi ngi toog di ñu seetaan di fetto su ndax dëgg gi dafa neex.
Waaw, loolu moom ndax way ci boppam. Arab way, maanaam way ak toog di wax ni bokkun.
Ah, toog bokkul.
Déedéet, ndax booy wax sa wax ji ni muy ràbbaloo. Te même kii wax man lu mu yàgg-yàgg bu may wax damay sóoraale li may wax. Nday fi na xasida gu njëkk yi da ngaa am na xasida goo da ngaa yaakaar ne Macky laa wax.
Waaw.
Dama ne laajal ma kii.
Ah, laajal ma kii.
Loolu nag man maa ko def mu nekk tawriya.
Waaw.
Tawriya maanal xarib bi ngay gis. Maanaam da ngay gis ne man Macky laa wax, fekk ne gisuma Macky.
Ma kii.
Leneen laa laajal ma kii. Sénégal ronkañi ndax dina fer. Gaalam gi ndax dina teer si indiwaale bagage. Loolu laa wax. Léegi ñu bari bañ déggee xasida gi, am na samay mbokk yoo xam ne sa ndeysaan dañ maa jota woo naan maan boo moytu dañ la tëj nii nangam, Macky Sall nangam.
Kenn du la tëj.
Ma ne leen wallaay xasida gi waxuma ci Macky.
Kenn du la
te fii ba kii buñ ma fa yóbboon tamit bu fekkee dëgg rek mooy dox. Su ma waxee li nekk ci xasida gi, ndax nit des fois mën na wéy li nga jàppee ne lan la wax, loolu la wax ak la mu wax day wuute.
Waaw, dafa am ay dégg-dégg.
Waaw, day am ay dégg-dégg.
Dëgg la.
Waaw, day am ay dégg-dégg.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, muy lu am solo loo xam ne indi nga ko, muy dëgg mooy mujj. Waaw, Sëñ Tuubaa am na fu mu koy waxee ci génn xasidaam, alxaq saabitun. Waaw, wa amal baatilu fa shaahilun. Léegi nag foo ñuy yóbbuwaat?
Waaw, bii de dama koy yóbbu ci ba tey ci noon rek, maanaam.
Noonu.
Waaw, ndax Des fois nga gis nit nekk ci benn kàmbu, nga jàpp ne surox na, fekk suroxugul wallahi. Ndax
Li ñaan jéng taxut a daanu.
Waaw kay, jenga taxul a daanu. Waaw, te ñu ragal Yàlla yi, yàgg yàgg ëllëg Yàlla day yëkkati seen mbir. Waaw, te inna jundana lahumul xaalibun.
Dëgg la.
Waaw kay. Ma tuddoon ko: bu noonu soccee ba bëgg ree di xaar sa defet, bum tax nga naagu ci Yàlla buur bi moo di dogal.
Bismillah.
Bu noonu soccee ba bëgg ree di xaar sa defet, bum tax nga naagu ci Yàlla buur bi moo di dogal. Yàlla fa muy dogalee mbiram ci kenn ku ne, pexeem keneen ak leneen yeggul fa gor du ragal. Lor ak njëriñ Yàlla buur bi moo ko yar du keneen. Bu pexe noonu juboon doo juddu mukk yëgal. Bu nattu xiinee sa kaw ba ñëpp naan dina taw, làqul ca Yàlla ndaxam ku mucc moo la musal. Bu nattu xiinee sa kaw ba ñëpp naan dina taw, làqul ca Yàlla ndaxam ku mucc moo la musal. Bul weet ba tax nga ragal, bul jekku ba wor sa xarit, bul mer ba wax loo di réccu, wax ji bàyyi ci xel. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal maanaam dafa am ndëgër laay goo jox ki am noonu.
Ki am noonu.
Nga xam ni ñi lay fexe la, ñi lay noonoo, bu ñu xoolee ci sang bi nga ubbi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, yéen di sallallahu alayhi wa sallam.
Bu doon ay noon bañ la wala ñu iñaane la mooy tax doo dem, kon sang bi du àggale mission.
Mukk mukk.
Waaw, kon mu mel ni daal yaa ngi jox jom ki jàkkaarloog àddina, te ku ne am nga ay noon. Waaw, comme sang bee muccul, kenn du mucc.
Waaw, ndax booy xool tey say noon yi ma nee na socc te duñu réer ree.
Waaw.
Moo tax ma bu noon yi soccee ba bëgg a ree di xaar sa defet, bu mu tax nga naagu ci Yàlla moo di dogal. Waaw, ndax nit ki noon yi.
Bii lu la inspiré ba nga bind ko? Daa am ku la soxoree woon, wala daa am koo gis mu soxor iñaan nga bëgg koo jàngal, wala lan la?
Waaw, loolu na xam naa dina xaw a jafe leeral. Waaw, ndax tey say Sénégal dafa naqari waxee. Boo ne man daa am ku ma soxore woon rek, ñu bari dañuy am fu ñuy gisee. Mais mën naa laa wax ne daal yëg-yëg boo loo boobu loolu, maanaam yëg-yëg boo xam ne comme loolu la, li tax ma woy ko daal moom la. Waaw, li tax ma woy ko moom la.
Waaw.
Maanaam bu noonu soccee bu bëgg ree di xaar sa defet. Waaw, maanaam xëy na ba am na digg bu ma tolloon.
Waaw.
Ba ma dem ba ragal ne ba ñu bari am fuñ may séentoo. Ñu bari am fuñ may séentoo. Waaye Yàlla defal ma ci tawfeex ba ma ca génn jàmm.
D'accord.
Waaw, loolu moo tax may junji wax jooj foofu noonu. Waaw.
D'accord, waaye yow daal dalu la.
Waaw.
Ah.
Waaw, xam naa daal. Xam naa daal muy noonu sëñ Souhaïbou.
Ah, ñu bàyyi noonu daal.
Waaw.
Nga généraliser ko, ku ne jot.
Waaw kay.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Kon boog am na solo noonu, lu am la moo tax Seydi Hadji Malick Sy ni woon keroog moom bi mu jàngee xaasidin isa xasada la gëm ni ak coxor am na, waaye foogoon na ni moom nit du denc lu toll ni iñaan wala soxor ci ab xolam. Waaye ba mu jàngee nag xaasidin isa xasada la gëm ni nag kon ndeken kon soxor daal am na. Macha Allah, ñooñu dañoo yeggoon.
Ñooñu dañoo baaxoon sëñ.
Wallaay dañoo baaxoon.
Ñu dañoo baaxoon.